Naqar laa koy wooyee, waaw, parce que démb ñu ngi jàpp suñu benn sœur fële ci
Naby Vision.
Égypte, Aïcha Camara. Je pense que ñu bari ci yéen seetaan ngeen vidéo Babacar Touré bi. Ku ko seetaanul tamit mën nga ko dem seetaan. Voilà, donc Aïcha Camara ñu ngi ko jàpp ci aéroportu Maroc. Dafa doon dellu France. Bi mu gisee Macky Sall ak soxnaam ci aéroport bi, donc elle a crié que deret bi ngeen tuur ci Sénégal, Yàlla dina leen atte ak Sénégalais yi. Donc Mariam Faye Sall, comme ni ngeen ko xamee toujours, la femme sans classe, saaga ko ndey. Bi mu ko saagaa ndey, ndaw si fayu. Donc affaire bi nekk benn coowoo ci kaw ba Macky Sall tamit dugg si. Dégg naa sax ne avion bi am na 2 heures de temps retard ndax altercation boobu. Donc Macky Sall porté plainte kooku di Aïcha, ba tey jàpp nañ ko, mi ngi ci kaso fële ci Maroc. Donc ñuy ñaan suñu autorité yi, ngeen def lépp loo leen man, ngeen dem jëli ndaw soosu ci kaso ba Maroc, ndax boo leen jàppoon Macky Sall dugal ko ci kaso Sénégal yi, amaana ndaw soosu tey du nekk ci tolof tolof gi mu nekk nii Maroc.
Naby Vision.
Donc c'est la responsabilité de nos autorités. Bépp Sénégalais bu am problème ak Macky Sall, seen responsabilité la. Na ngeen fexe ngeen dem génnee doomu jàmbur boobu ci kaso boobu Maroc, parce que boo leen bàyyiwuloon Macky muy yaataa yombe ci àdduna bi nii, moom ak Marème Faye Sall, amaana doomu jàmbur boobu du nekk ci kaso bi nii tey. Donc ñu ngi wax ak autorités yi, ngeen def lépp loo leen man, ngeen dépêcher la ministre des Affaires étrangères, ngeen dépêcher le secrétaire général Chérif, ñu fexe lépp lu ñu man, ñu dem Maroc lijjanti mbirum doomu jàmbur boobu, mu génn ñibbi ci ay waajuram. Ndax la mu wax dëgg la, boo dajeeg délinquant ci aéroport boo xam ne ay deretu nit moo nekk ci loxoom, c'est très normal réaction doomu aadama nga ne: "Ah, kii de reykatu nit la." C'est très normal. Mais reykatu nit boobu amaana su nekkoon ci biir kaso wala nekk ci territoire boo xam ne du dem ak a dikk, amaana loolu dina mën a ñàkk. Mais nag comme yenn yenn ko ñaan, nee nañu yoon a ngi def liggéeyam, donc dañuy may yoon mu def liggéeyam. Mais fexe leen lépp loo leen man, ngeen dem génnee doomu jàmbur boobu ci njaqare boobu mu nekk, parce que deful dara. C'est une citoyenne sénégalaise. Macky Sall a tué nos fils, elle a le droit de le dire. Voilà. Bépp Sénégalais nag, fépp fu waay nekk, lépp loo leen war a wax, wax leen ko.
Naby Vision.
Bu leen kenn napp, bu leen kenn delloo ginnaaw ci li ngeen war a wax. Boo leen dajee ak Macky Sall wala les voleurs internationaux, fexe leen àdduna bi yépp wax ko. New ma ngeen teg sa loxo nit, newuñu kenn nga briguer loi wu réewu jàmbur, déedéet, nga violer loi wu réewu jàmbur, waxuñu loolu kenn. Waaye notre sœur Aïcha, elle a plein droit à voir un président qui a assassiné tant de nombre de Sénégalais bi mu assassiné, jël ay fetal. Li metti yëpp kenn mënu ko wax. Fexe leen ngeen dem jëli doomu jàmbur bi. Man bu ñu laalee Sénégalais, da ngay defe ne bomb lañu dugal sama xol bi explosé ko, surtout bu dee Macky Sall moo ko laal. Ndax Macky Sall waratul am boobu opportunité ci àdduna di wër di laal ay Sénégalais, ndax Macky Sall ci boppam la ñu waroon laal. Donc gars yi, maa ngi ñaan suñu autorité yi, ci bépp maneef boo leen ko manee, na ngeen fexe doomu jàmbur bi Aïcha Camara mu génn ci jafe-jafe bi. Te dinaa dellusiwaat, dinañ ma dégg chaque jour ba Aïcha Camara génn ci jafe-jafe bi, parce que amul benn raison bu war a tax doomu jàmbur boobu toog ci ay kaso Maroc pendant que Macky Sall, lui, il est libre. Amul dara lu war a mën a tax loolu, ndax gisuñu fenn ci àdduna bi wala dégguñu fenn ci àdduna bi foo xam ne un président qui a assassiné sa population, doomu aadama yi duñu génn wax ko ko.
Naby Vision.
Voilà, il a assassiné. Macky a fait trop de mal au Sénégal. Macky a fait trop de mal. Donc suñu sœur boobu, dañu bëgg gouvernement Sénégal Ngeen dépêché envoyé spécial mu dem Maroc, mu fexe mu génnee doomu jàmbur boobu ci kaso boobu, mu dellu ci ay yitteem. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy wane aussi yéen tamit seen courage ak seen vigorosité. Voilà, seen rigueur la ñu bëgg a gis. Doomu sénégalais buñ ko laalee ci ay fen, da ngeen war a jóg ci ni mu gën a gaaw, parce que billaay wallaay tallaay, man maa la wax lii, kii bu doon doomu américain wala beneen réew, sëñ bi, ni kon du demee ni kon à la minute des solutions sont trouvées. Donc doomu sénégalais moo gën a important lépp lu nit mën a def ci Sénégal. Ñu ngi leen di wax, ñu ngi leen di ñaan ci njëkk ak teraanga, ngeen fexe Aïcha Camara mii ngeen yónnee ci lu mu gën a gaawee, ñu dem génnee ko ci prison boobu, parce que sinon ça risque de dégénérer, indil ñu yeneen problème yoo xam ne soxlawuñu ko en ces moments d'élection. Ngir Yàlla, ñu ngi leen koy ñaan rek, dégg ngeen, ngeen fexe lépp loo leen man, doomu jàmbur bii ngeen fexe ngeen génneel ñu ko ci kaso bi ci ni mu gënee gaaw, s'il vous plaît. Cela nous fera plaisir, plaisir, parce que maa ngi wax ak ay mbokkam démb ba léegi.
Naby Vision.
Vraiment ñu ngi ci naqar, ñu ngi ci xol bu metti, ñu ngi ci ay ñu ngi ci jaaxle, parce que Maroc gis ngeen niñ fay def ay doomu jàmbur. Toog ngeen fii gis Marocains yi ñu jàpp ay doomu jàmbur di leen tiire bëccëgu ndar kam, dara xewul. Ci temps wu Macky Sall la woon nag, donné crédit fu crédit war a am. Temps wu Macky Sall mii gisoon ngeen ay Sénégalais ak yeneen race ci Maroc ñu leen di tiire ay balu fetal ci bëccëgu ndar kam, di leen duma, di leen gaañ, di def lu ne, àdduna bi di ci teg seen bët. Donc on veut voir la différence au plus rapidement possible avec ce gouvernement. Ñu ngi ñaan notre ministre des Affaires étrangères, Mama Yacine, ñu ngi ñaan notre frère secrétaire général diaspora, Chérif, ministre chargé de la diaspora, ñu ngi leen di ñaan ngeen fexe suñu sœur boobu Aïcha Camara, ngeen fexe ci lu mu gën a gaaw ngeen dem génnee ko ci Maroc. Je vais vous appeler personnellement, dinaa envoyer aussi ay message personnellement. Voilà, lii bugguñu mu tàmbali sax ci diaspora bi. Waxoon nañ leen ko, diaspora bi, dès que ñu tàmbali seen affaire yi, Macky Sall bu tàmbalee intimidation yi mu jàll, il va le continuer partout. Donc na yem fii. Dem leen ngeen fexe ñu génnee ndaw si au plus rapidement possible, delloo ko ay mbokkam. Loolu mooy dëgg. Voilà gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla aussi, incha Allah, mu may ñu ay élection ci jàmm ak salaam.
Naby Vision.
Ñu dem ci te ñu gañe ko, Yàlla jox ñu ndam li. Waa salaamaaleykum wa rahmatullah.